Te ki ko jiite muy Serigne Cheikh Thioro, doon coordonnateur bu Pastef Touba, nekk tamit candidat ci élection législative yi di ñëw, nekk candidat bu ñu investir ci liste Wàllu Sénégal. Ñu ànd ci ak président Ousmane Sonko ak président Ablaye Wade, ñëw fii ci tey Kairé 2 ngir présenter leen ñi nga xam ne délégation bi ñu àndal. Ñoo ngi ànd ak Soxna Fatma Mbodj. Soxna Fatma Mbodj jiite jigéeni Pastef fi Touba yi. Soxna Fatma Mbodj tamit ñu investir ko mu nekk candidat ci liste Wàllu Sénégal bi nga xam ne moom Ousmane Sonko, Ablaye Wade ñoo ko bokk. Ñoo ngi ànd aussi ak ñi Baye Djili Gaye mi nekk chargé de massification, ak Sëñ Ibrahima Gueye nay leer, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo compose délégation bi yëpp. Ñoo ngi rafetlu bu baax teewaay bi mbooloo mi ñu fekk ak teewaay bi nga xam ne moom la ñu accueillir bi ñu accueillir fii ci Xayra, fii ci Kairé 2. Fii ci Kairé 2 ñoo ngi nuyu aussi sëñ Abdoulaye Jaxate, moom sëñ Amsatou Jaxate, bokk na ci délégation bi, ak sëñ Xaadim Mbàkke ak sëñ Xaban Tako, ñoom ñëpp bokk nañ ci délégation bi. Kon nag comme day wis nii tey dañoo war a demaat feneen te asamaan si neexut, du ñu tardeel mbir yi, dañuy dem rek ci orateur yi pour ñu jël kàddu.
Waaye Adama Ndaw moom la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee mu dalal sëti Xaadimul Mustafa yi, bàyyi basak baara maam yi dana Cheikh Mbacke rakki Maam Mor Jaara, borom tukki bu yàgg bi ci sëriñ bu wala mbaa bi ku am jàmm Sëñ Bamba maam yi ñii dugg leen Baye Adama.
Yéen mbooloo mi fi teew, maa ngi leen nuyu kenn koy turam ak santam. Maa leen ay jégalu ci coono bi ci yoon wi. Mboolem ku fi teew, maa lay sant dala gërëm. Fii ci Kairé 2, mboolem ñi ngeen fi fekk ñëpp ñoo ngi yéen a xànd guddi ak bëccëg. Fu ngeen toll fa lañ toll. Yaa ngi dégg, ñun nag toppewuñ nit ab xam-xam wala leneen. Liñ koy toppee mooy ànd ci ak ngor. Man loolu laa xam. Waaye nag doomu aadama fii nii dañ fiy am, dafa am ñu fiy ñëw di wax wax joo xam ne taxawut, wax joo xam ne taxawut fenn. Luñ la wax buñ demee bu subaa ñu fàtte ko, duñ la wax. Yaa ngi dégg, man lépp lu may wax ak yéen dama bëgg wax ji am Pastef. Yaa ngi dégg, duuma gune, mag la, magam jëmm. Soo gisee ma ñëw ànd si ak yéen, mbooloo mi jiital ma, xam Pastef ci ñoom moo tax ma nangoo leen ay woo. Waaye bu dul doon loolu du ma leen woo. Dégg nga wax wa salaam.
Waa tàccu leen ko ba mu bari waay, tàccu leen ko ba mu bari. Waa loolu la wax day gàtt ba pare am Pastef. Kon bisimilah Mansour.
Waaw, délégation bi aussi ñu ngi ànd ak Serigne Souhaïbou Kane mi nga xam ne ci APR la nekkoon, bàyyi ko ñëw di jàppale Wàllu ak Yewwi. Moom tam ñu may ko loxo bu baax a baax a baax. Serigne Souhaïbou Kane mi ngi ci délégation bi ak Serigne Bara Gueye ak ñi mu àndal ñëpp, ñoo composé délégation bi. Kon pour bañ a tardé, dañuy jox Serigne Abdou Fatah mu yëkkati fa ay kàddu.
Sëñ Abdou Gueye.
Ñu jox Serigne Abdou Gueye mu sant ay kàddu yu gàtt rek. Bisimilah si yow.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw bañ santee Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi doole am mbégte mu rëy rëy rëy, ndax lii ku mu doyul dara du la doy. Loo demee ne diggante fii ak kër ñu am fii meeting bu toll nii nga xam ne waa Sonko la ànd ak sëñ bi, kooku mbégte la ci ñun moo xam ne ñu ngi jàpp ñun ñëpp, ñu ngi jàpp guddi ak bëccëg, ñu ngi jàpp suba ak ngoon, ndax Sonko jaral nañu lu ni. Kon bu ñu ngeen jógee def meeting ànd ak ñun, def délégation ñëw fii ci Kairé 2, ñëw fii ci Kairé 2 ne dañuy def meeting pour jàppale Sonko. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, nekk ci gox bi, il faut ñu jàppale leen, ànd ak yéen ci liñ bëgg te mooy ngeen jàppale ñu bu baax a baax, ndax ñun amuñu kenn ku dul Sonko. Loolu ñu wax nii nag nekkul loo xam dañ ko jàpp pour politique, nekkuñu loo xam dañ koy jàpp pour wax nit ñi di ko dégg. Waaw, kon moo tax ñu xam ne ni ngeen jàpp nag, ni ngeen jàpp bu baax, ñu jàpp bu baax, bu ko defee rek bu ñu jàppee ñëpp dana sotti, liñ bëgg ñun danañ ko am ci incha Allah. Baax na, kon jërë ngeen jëf.
Tàccu leen ko ba mu bari, tubaarikàlla macha Allah, tubaarikàlla na bari waay.
Waaw, xel day fattu. Ñoo ngi ànd aussi ak soxna Ndeye Anta Bousso, di sëtu Sëñ Mbàkke Bousso, nekk aussi candidate. Nañ ko may loxo bu baax a baax a baax, jàmbaar la. Kon dañuy jox Serigne Abdou Fatah Sey mi nga xam ne mooy responsable PDS fii ci Ndindi. Serigne Abdou Fatah Sey Nañ ko jox kàddu gi. Bisimilah, si Abdou Fatah.
Waa, tàccu leen ko ba mu bari. Yéen waa Pastef, damaa bëgg ngeen tàcc ko ba mu bari. Dafa ànd nag borom fas wi, xam ne fas wi baaxut, borom fas wi baaxut, mu bàyyi ko dëgmal si président Ousmane Sonko, jàmbaari Sénégal Ousmane Sonko, bañkat bi Ousmane Sonko, ñoo lànk ñoo bañ Sonko.
Asalaamaaleykum yéen waa Kéré 2, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax tertu bi ngeen xam ne tertu ngeen ñu ko fii ci Kéré 2. Ñu ñëw nag tey ci turu coalition bu mag, muy coalition Yewwi ak Wallu, te sëñ Cheikh Thioro mi nekk ci bopp bi, ñu investir ko ci liste départementale bi. Mu bokk fii ci nag ci dëkk bi, dëkk fii ci Ndindi, di doomi Ndindi, di waa Ndindi. Ñu boole ko cinq personnes yoo xamante ne nii dañoo bëgg yéen ñii nga xamante ne nii seen pas-pas ak seen passeef li parti bi tudd moom ngeen tudde seen bopp, ba tax ngeen dox ak seen tànk, kenn joxu leen, kenn waxu leen, yéen a namm seen tànk ba ca kër sëñ Seex. Ngeen na ko woon bàyyi woon nañ politique, waaye dañoo bëgg a jàppale Pastef ngir bëgg a liggéeyal Pastef, ngir bëgg ñu gañe ci département bi. Lu tax loolu mooy président Macky Sall, coono yi ngeen nekk yépp moo leen ko teg. Marché bi seer na, lépp seer na, te mi ngi leen di naxe nag yu bari yoo xamante ne nii jar na ñu yee leen ci, muy bourse sociale bi nga xamante ne nii da leen koy jox, ak 80 000 francs yi nga xamante ne nii da leen koy dugalal. Dama bëgg nag ngeen bàyyi xel ci lii ma leen di wax, ngeen déglu ma bu baax, ba bu ngeen fi jógee, bu ngeen demee mën a wax ak ñi ngeen dëkkal, mën leen a informer, leeral leen. Bourse familiale bi mu leen di jox, nit soo koy jox bourse familiale mooy ku amul dara, ku ñàkk, ku amul lum dundee, ku torox. Kon nag dee leen daw bourse familiale yi. 80 000 francs yi mu leen di jox, seen xaalis la, seen contribuable la, yéen a ko liggéey, force la. Bu leen ko joxee, lekk leen ko, te bu ngeen duggee ci urne yi, wateel Yewwi Askan Wi. Loolu mooy mbir lu leer. Ñaareel bi ci des mooy li mu yokk ci dund bi, yokk ko ci essence bi, yokk ko ci mbooleem li fi nekk, li nit ñi di dundee. Su ngeen ko xooloon, bis bu Yàlla sàkk ngeen ñàkk 2000 francs yoo xam ne xajoon na ci yéen. 2000 francs yooyu nag, su ngeen ko dajalee, mooy 80 000 francs yi mu leen di envoyé. Nit nag soo jëlee ci moom 100 000, envoyé ko 80 000 francs ci benn at, yaa ngi koy sàcc, yaa ngi koy nax, yaa ngi koy trian, te la nga koy def gënut ci moom. Kon nag yéen waa Kéré gépp, na ngeen taxawoo àndandoo wateel bulletin Abdoulaye Wade bii nga xamante ne nii moo nekk nii. Ku ko wateel, wateel nga Ousmane Sonko. Ku ko wateel, wateel nga Abdoulaye Wade. Kon nag bulletin bii mooy bulletin bu wóor bi, mooy bulletin bi nga xamante ni la 31 bu jotee ca ngoon ñu dégg fiiw sëñ Cheikh Thioro mii ngeen demoon jël ndam li, moog cinq députés yi mandal ci département yëpp bi yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa tubaarikàlla, masàllaa, tàccu leen ko ba mu bari.
Mbayang Mbaw.
Soxna Mbayang Mbaw moom la ñuy jox kàddu gi. Xam naa day tënk rek ndax mi ngi xiin te am na ñuy xaar sëñ bi. Tàccu leen ko ba mu bari. Racak taj taj, racak taj taj, racak taj taj, ne leen racak taj taj. Ana seeni loxo? Dégguma dara. Racak taj taj, ne leen racak taj taj, cey taj taj, racak taj taj. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Boobu mooy bu kasoloor bi. Kasoloor bi mooy sunu njiglaay. Bisimilah, soxna Mbaye, nga daal di tënk rek. Da ngay taxaw di jàkkaarloo ñee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal, di ñaanal sëñ bi toog mu yàgg fi lool te wér. Te li ñu bëgg nag, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sonko yàlla na jël réew mi ci darajay sëñ Fallou Mbacké. Yàlla na Sonko jël réew mi. Ñun ànd nañ ci loolu ndax jigéen ñi sonn nañu. Ñun sancaani Kéré, jigéen ñi sonn nañu. Ndax fóotaani maa ngi nii di door a wàcc, fóotaan naa ba nodootuma nit. Barki sëñ Fallou Mbacké, fóot rek mooy suñu métier. Amatuñu bet dara lu ñu liggéey, fóot rek Ak bojjaan bu noo ne lolli bi dikkee ñu ne ci machine yi di bojjaan. Ñun amuñu dara bu ñu liggéey. Li ñuy ñaan nag, Sonko yal na toog te mu jikko, te mu jikko jig ñu, mu defaral ñu suñu réew, defal ñu suñu sancaan yi. Amuñu làmp, amuñu machine u soq, amuñu machine u wal, amuñu yoon, amuñu dara. Kon Sonko yal na gañe réew mi.
Bu ko jëlee rek mu faju, tubaarkàlla.
Yal na ko jël te mu jig leen, jig ñu ci darajay sëñ Fallou Mbacke. Kontaan nañu, jërëjëf sëñ.
Waa, tàccu leen ko waay, Mbaw Ngaalo, tàccu leen ko ba mu bari, tàccu leen ko waay.
Waaw, jërëjëf waa Kayre, waxtaan wi neex na lool, am na solo, waaye nag njariñ li dëgg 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 mi ngi fii. Bulletin bi da ngeen ko war a xàmmee. Bulletin bi, képp ku bëgg Ousmane Sonko, bii yoon am na bulletin bu verte boo xam ne ci la doon votel Ousmane Sonko, waaye bii yoon Ousmane Sonko ku ko bëgg a votel, bulletin bii Abdoulaye Wade nekk bu mboq bi ci la ñuy votel Ousmane Sonko. Damaa bëgg yéen ñi nekk fii, yéen ñëpp nga dégg message bi, yóbbaale ko seen i kër, wax ko seen i mbokk, wax ko seen i dëkkandoo, wax ko seen i am di jàmm, wax ko ci marché yi, wax ko ci garage bi, photo ko, estati ko, def ko lépp, leeral ko nit ñi ne leen ku woteel Ablaye Wade wote waaleel nga Ousmane Sonko, ndax ñoom ñaar ñoo ànd. Bulletin baa ngi nii, bulletin bii ci la ñuy woteel Ousmane Sonko, ci la ñuy woteel Ablaye Wade, ñoom ñaar ñoo ànd. Kon day jox siñ ji liggéey mu ñaan ñu jël ñu jàll ci beneen jamono, incha Allah.
Waaw, kon ngeen tàllal loxo yi tey wax amiin. Waaw, te fas ci sunu jàmbaar yi nekk ci Assemblée nationale, soxna Maam Fatma Mbodj, sëñ Cheikh Thioro ak jàmbaar yi. Soxna yi, fas leen, suude leen sax ma ko fas, da ngeen di fas suude. Tees na ko gaa yi raayoo ma ngoog.